Rek la. Na nga def? Yaa ngi si jàmm? Yow nga nekk si koor gi nga solo lu mel nii. Xanaa yow da nga xam ne yaa ngi si weeru koor bi.
Lu sa yoon? Ana njaago liggéey man sama koor, yow osé nga de. Ah.
Ma ne ko njaago. Ma ne ko ak yow ñoo ko bokk ndey, ñoo ko bokk. Xanaa xamoo ne ñun suñu ngelaw bi bu ko ñëwee fii, ma ne dama la bëgg a jox kaas nga naan.
Ah, lay wax nii. Ah, loolu dina ma neex.
Di nga bëgg a
Sama xarit nga.
Ma ne xanaa xamuloo, yow xanaa xamuloo ñu ne njaago, ñu ne suñu kole bi dafa baax.
Ah, yow moom da ngaa baax.
Monsieur Mendy, Antoine Pereira, Émilie Pereira, ñoom ñaar ñoo ko bokk ndey ak baay, ñoom ñëpp ñoo suma maam.
Ah, ñooy sa maam.
Ñooy suma maam, ñooy suma maam.
Moo tax ngeen kay ak
Yo, ono teño wanga nga gëru Bakiri. Dinaa la xamal benn affaire de. Bu ko defee seen fête bi yéen bu jotee, nga invité ma, su ko defee nga jox ma ginaar yi, dégg nga?
Suñu fekk jotee, fëggal fii rek, fëggal sama néeg.
Ma bëgg sa néeg nii.
Naa la jox bool.
Eh, kontaan naa de, Adi. Kontaan naa si yow bu baax.
Ngalax bi bul fàtte, dégg nga.
Du ma fàtte, du ma fàtte, du ma fàtte. Dinaa la jox paan.
Ah, loolu dina gën a neex.
Dinaa la jox paan.
Yow sama xarit nga.
Amul benn problème. Bis ni ki tey, bis ni ki tey. Yow colocation, ma ne colocation. Ñu ko nekk benn xarit.
Ñoo bokk ndey.
Yo, Adi, kontaan naa. Kontaan naa. Kontaan naa, ma ne sa néeg bi dinaa ko peinture yi.
Ah.
Dinaa ko peinture ba mu bees, mu rafet yi.
Ah, da ngay peinture, lu muy sa liggéey.
Amul problème, bu la neexee sax nga invité ma, su ko defee ma ne dinaa ñëw, ma xoolu sa néeg bi ne bu baax, ma defaral la.
Waaw, léegi suba mën nga ñëw, incha Allah.
Suba ma ñëw si néeg bi.
Waaw, mën nga ñëw.
Ma ñëw.
Ñëw nga peinture Parce que maa fi nekk, waaw.
Sa néeg bi. Suba yow kese yaa ngi nekk si néeg bi.
Mën nga ñëw.
Ma ñëw si biir néeg bi.
Waaw.
Amul problème.
Amul problème.
Dinaa ñëw de.
Gratuit la rek, n'est-ce pas? Peinture bi.
Gratuit. Adi. Adi.
Borom leen jiw. Borom leen jiw, ngeen ñu laa doon woo rek. Di wër sa biir bi daw rek. Ah. Borom biir bi daw. Moo gën a métti ci koor. Allahu akbar. Fi mu ne nii biir gi ma ànd. Biir gi ma ànd, fi mu ne nii kenn mënu laa wax biir gi mu toll.